Mbokku réew mi, sama kàddu yi li ko tax a jóg mooy musiba gi wadd ci àdduna bi di jàngoroy coronavirus. Coronavirus di reye, di feebar bu bon bu rey ay junni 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 doomi aadama. Mbokk yi, mu dugg ci réew mi, waa kër docteur jóg ngir ànd ak réew mi yépp ñu xeex ko daan ko. Moo waral waa Revocap jóg ci xeex coronavirus. Ku ci nekk ci gox bi nga dëkk, nga moyandiku li nuy aaye, bàyyi nuyoo, bàyyi laamisoo, bàyyi dem xew, ñu taxawal lépp loo xamante ne ni day indi jaxasoo ci ay doomi aadama. Ñu fexe ñu ànd ak docteur yi nga xamante ne ni seen xam-xam màcc na, te it boobaak léegi ñu amul njàmbaar koo xam ne askan wi war nañ leen cee jaajëfal bu baax. Kon jóg leen ñu ànd ak Revocap ci sunuy gox xeex coronavirus mu jóge fi.